Docteur Boy Niang yaa ngoog, sama gars yi.
Waaw.
Borom combat royal yi.
Yàlla may ñu ndam rek.
Na ngeen def tey li ngeen di tëgg?
Ndam rek, ndam rek.
Lu bees sax.
Waaw.
Lëndëm lëndëm.
Bukki for béy.
Bukki fer béy.
Lëndëm lëndëm bukki for béy.
Lellaahi lëndëm lëndëm. Ndeysaan sama gars yi, nuyu naa leen. Le grand tambour major a ngoog.
Moustapha kon de Moustapha, il faut Moustapha kon sa boy bi ma jëndal ko billet.
Ñaata lañ? 15 kese lañ. 15 kese lañ war a doon. Mais bu amee bu ëpp rek na ñëw kan la?
Waaw, dama ko jëndal billet, na ñëw ma jëndal ko billet.
Le grand tambour major.
Waaw, sant Yàlla bu baax.
Ziar naa la.
Jaajëf. Wol ma boy bele Modou Diop bële.
Golo wàccal.
Sëñ, xaaral ba ma réglé lii ba pare sëñ.
Ndeysaan. Bien.
Waaw.
Grand may ko.
Moo ànd ak man, dégg nga.
Kan naa ko woo, dama xam réglé lii ba pare.
Ñaata moo dugg? Daa mel ni 13, daa mel ni 13 ma ko.
Léegi 13.
Kenn rek moo des. 13.
Modou Diop génn na, moo soloon lu xonq li.
Ñaata lañ war a doon? Nekkul 15.
Modou Diop génn na. Ana Modou Diop, yow sa xarit bi.
Waaw, 15 lañ matagu li ñu dugg ni matagu.
Waaye yow bu rek xanaa gisoo bu rek Pape Diop may si kaw yow. Ah waaw, mais non non quoi.
Ay seen Cheikh Ndiaye.
Na ñëw ma jëndal ko billet, billet yaa ngi nii.
Cheikh, nuyu naa la. Ziar naa la. Am mbër ngi waaj a ñëw.
Salaamaaleykum, respect gars yi. Nuyu naa leen.
Bu gaawee rek gars yi dañuy ñëw de.
Waaye ana kii, ana Modou Diop yow.
Xaaral ma côté waat ba pare. Ndànk rek, ndànk rek. Bu am benn pression.
Cheikh, na nga def?
Ñaata la? Ñaata la?
Gana. Waaw, léegi ñaar ñi ñoo koy def 15. Papa Diop ak Bour Bala ñoo koy def 15.
Max Mbargane a ngoog. Daa ñu dëkkal sunu micro Max Mbargane tuuti. Max, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Max, combat royal.
Waaw, combat.
Modou Lo Boy Niang.
Am solo.
Am solo.
Solo.
Quelques mots rek, s'il vous plaît. Nuyu naa la, Max.
Waaw, ñu ngi maa ngi lay fay, Iba.
Bés bi ñu doon xaar tey la agsi na tey.
Waaw, rendez-vous la.
Waaw.
Ñaari mbër yi waat nañu. Pression mën na fare ci supporters yi.
Waaw.
Mais ñaari mbër yi, ñoom duñu am pression.
Dëgg la.
Ndax dañuy sant ne tey ñu tàggoo contrat bi dem witi leneen.
Wuti leneen.
Moo tax ku ci gën a concentré wu rek.
Waaw.
Yàlla mën naa def nga am ci ndam.
Spécialiste yu bëri dañuy ragal ne combat bi mun na jeexee avertissement. Yow loolu gis nga loolu wala mënul Tout est possible.
Waa, xam nga làmb tout est possible. Xam nga léeg-léeg nga préparé dara. La nga xool gisuloo ko. Nga téye sa bopp. Léeg-léeg ñu def 10 minutes, ñu àtte dellu si waat. Su boobaa dootoo déglu coach yi, da nga naan bés bu toll nii du ma ko bàyyi. Mais mën nañu bañ a yegg foofu it ndam am.
Mun lam am.
Waaw, parce que
pour loolu bañ a am, il faut mu Boy Niang dem wala Modou Lo dem?
Non, Boy Niang ginnaaw ba mooy huit si Modou mën na téye boppam ne man maay roi des arènes.
Waaw.
Ndax même bu ñu match ni loon maay roi des arènes.
Waaw.
Moo tax Boy Niang xalaat nañu ne moo war a def dara, mais bu téye boppam moom pour Modou mën na téye boppam.
Mën na téye boppam.
Mais Modou mbër la moo xam ne lu mu téye téye boppam, boo ko dóoree day réagir.
Boo ko dóoree day
Boo ko dóoree day bëri si. Waaw.
Mo Boy Niang di yaakaar nga mu jóg dem dóori Boy Niang?
Ah, mais war na ko mën a def, dóor yi bëre ji bu bëggee ndam. Ndax boo téye sa bopp xeexoo bëre pour nga am ndam du sotti.
Bu bëggee ndam. Ah.
Waaw.
Bu ko Modou Lo jiitoo si loolu nag?
Waaw, mu bu ko résisté wul it, Modou daan ko dem yoonam rek. Mais daal combat la boo xam ne xalaat naan daal njëkkante la.
Waaw, njëkkante la.
Njëkkante la, njëkkante la.
Jërëjëf Max.
Jërëjëf.
Njëkkante la. Max nee na combat bi ragal na njëkkante la. Ah, ñu xool ci biti fii, le grand tambour major a ngi dugg. Tambour major, ziar naa la. Sama waay dafa jàpp tey de.
Jàppale ma rek.
Jàpp naa la, waaw, dëgg la, baal naa la. Pression bi la, pression bi la.
Gana, yow li nga def nii. Waa Gana, xaalis ba non waaye li doo ko tëggee de.
Cinq sax la waxoon.
Gana.
Cinq la waxoon. Man maa yëkkati benn jox.
Mais grand Bourkhane.
Waaw.
Grand, da nga sangu si affaire yi de wala?
Waaw.
Laal nga si de.
Munul ñàkk, munul ñàkk.
Munul ñàkk.
Munul ñàkk.
Na nga def nag?
Sant nañu bu baax.
Ziar naa la. Et le moral est au beau fixe?
Waaw, le moral est bon.
Est bon.
Waay.
Mbër.
Fi mu ne nii moom, li des mooy Yàlla arang ànd ak ñun rek.
Yàlla aar ñun.
Mais lépp lu ñu waroon def rek def nañu.
Def ngeen ko.
Waaw.
Mu ngeen dem ba Lac Rose ngeen boo foofu.
Non, ku la ne Lac Rose nañu ngemboo, da nga naan da ngeen dem ba fu leen neex ngeen ngemboo fa.
Fan ngeen ngemboo?
Ah.
Fan ngeen ngemboo?
Non, loolu amul.
Amul solo.
Amul sens.
Ah non, dama bëgg wax.
L'essentiel.
Boo gisee ma wax loolu, combat bi lu mu leen jaral la, nëbbatu bi.
Non, mais nëbbatu bi.
Waaw.
Yow xam nga ne Boy Niang yàgg naa nëbbatu.
Waaw.
Te sax du doon nëbbatu moom. Moom noonu la mel.
Dëgg la.
Cité bi mu dëkk, léeg-léeg nit dina toog une semaine te du ko gis teg bët.
Du ko teg bët. Ndeysaan.
Kon moom de nature noonu la mel. Bokkul ak mbër yi nga xam dañoo latte ci mbedd mi. Fu ñu nekk ñu ngi fay jaar ak yu mel noonu. Et puis am na yoo xam ne nu mu tuddati sax.
Iba Kane.
Iba. Am na yoo xam ne mun nañoo bañ a focaliser aussi yooyu. Ndax Modou Lo tey jii, ñu bari nee nañu seen secteur bi mu nekk, foofu kenn nekk ko. Kon ngemboowu ko.
Dëgg la.
Loolu aussi day dem ba kenn ku nekk yaay xool li nga bëgg a def nga def ko.
La arrangé rek.
Voilà.
Li la arrangé.
En tout cas daal, li ma la mën a wax, yàlla na Yàlla ànd ak ñun.
Amiin.
Préparation, macha Allah, def nañ ko ni ñu ko war a defee. Mbër mi nekk na koo xam ne kenn du ko wax demal nga entraîné ji.
Waaw, loolu moom am na.
Et puis ni mu respecté julli, noonu la respecté entraînement.
Waaw.
Waaw, li ci des rek mooy ñu xaar dans quelque temps ñu ñëw def spectacle boo xam ne dina neex nit ñëpp.
Mais spécialiste yu bëri na dañuy ragal combat bi jeexee par avertissement nul. Parce que Modou Lo waa am Boy Niang mbër la moo xam ne stratège la.
Non, xam nga Man xam nga lan laa la bëgg a wax, Iba.
Waxal ma dégg.
Mooy Modou Lo dafa wax lu leer. Nee na moom luñ ko jox pour mu laalal ko nit dina ko laalal.
Waaw.
Ak lu ko ci mën a fekk.
Waaw.
Ñun dañoo bëgg CNG. C'est mooy gérer la lutte sénégalaise.
Waaw.
Kon lépp lu ci war a am, ñoom nañ jël seeni dispositif parce que ci réglementation bi, am nga droit lu la neex nga def ko ci sa bopp.
Waaw. Waaw.
Mais sa morom amoo droit laalal ko dara.
Dëgg la.
Boo fekkee ne yow ñeme nga li ngay def, lépp loo am def ko ci sa bopp.
Waaw. Waaw.
Mbër mi tamit def ci boppam ci boppam. Ngeen daje ci géew bi bëre, ku mën a gañe nga gañe. Mais loolu mën naa yàq làmbu tey.
Ah, laalal laal leen.
Laalal nit Waaw. Mën na ko yàq.
Mun na ko yàq.
Bien sûr.
Yéen a ngeen ragal ne Modou Lo dina am lu mu leen nar a sotti?
Non, man du ma ragal dara, mais damay prévoir.
Dañ koy sóoraale laa wax.
Waaw.
Yéen a ngi sóoraale loolu.
Dañ koy sóoraale parce que tout récemment ak Ama Baldé def na ko.
Ah, dëgg la.
Te moom moo wax, moom tamit moo wax officiellement ne man liñ ma jox pour ma laalal ko nit naa ko laal ak lu ma ci mën a fekk. Est-ce que ñun dañuy toog seetaan ñu ne bind nañu wala danañ ko convoqué nangam sangam nga fekk daan nañ la ba pare?
Dëgg la.
Kon dañu war a prévoir.
Waaw.
Won ko ne ko lépp looy def defal ko sa bopp.
Waaw.
Amoo droit laalal mbër mi dara.
Dëgg loolu leer na.
Voilà.
Mais li may wax nag, spécialiste yi dañuy ragal combat bi jeexee avertissement.
Non, mënul jeexee avertissement. Ñaari mbër yoo xam ne combat bu étincelant la.
Étincelant.
Waaw, combat bu étincelant la, dañuy xeex.
Ay.
Dañuy xeex, dañuy xeex, dañuy xeex xeex bu yàgg.
Yàgg.
Waaw, doog a bëree, buy jeex ci bëre lay jeexee.
Ci bëre lay jeexee.
Waaw.
Jërëjëf grand Bourkhane.
Ok, waaw.